Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Internet yi safo di seetaan LTS, dal leen ak jàmm ci xibaar. Kii di Ayib Daffé nag mu nga fële ca diwaanu DGE ngir récupérer fiche de parrainage bu président Ousmane Sonko. Léegi nag Ayib Daffé, xibaar yi ñu mujj a jot léegi mooy dugg na ci biir DGE. Bu njëkk nag ñëpp xam nañu bi mu dikkee dañ ne ko woon mënuñ la recevoir, maanaam ba mu dikkee jaar jotul jàll ci biir DGE. Mais nag instant bi mu jot nañ ay xibaar ne Ayib Daffé mu ngi ci biir DGE. Xamuñu nag ba xam instant bi dina jot ci fiche bi wala du ci jot ak lu mu munti xew daal. Pour l'instant moom Ayib Daffé mu ngi biir DGE ngir récupérer fiche bi. Bu ñu fàttali ko ci xibaar ne ba lay jàll bi mu ñëwee, waa DG dañ ko waxoon na ko mënuñ la recevoir, mais tey nag jot nañ ko woo ndax dugal nañ ko ci biir DG pour le moment. Kon ñu ngi leen di toppal xibaar yi, jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.